Malheureusement, bu ay jàppante amee, surtout buñ ci tuddee Israël rek, dootuñ dem ak trop raison wala ñu xool mbir mi dëgg-dëgg ci xoolin boo xamante ni bu leer la, mais dañ koy daal di yóbbu ci côté affaire voilà, yahudi la, ñun dañoo war a nangam sàngam, kon dañu war a jàppale ñële ak yu mel noonu. Yahudi la naam, baaxuñu, waaye tamit ñi koy séqal tamit suñuy noonu lañ. Loolu buñ ko fàtte aussi. Te jàppanteeg yahudi yi mënu leen a def suñuy xarit, ndax taxawaay bu hostile bi ñu am suñu seen diggante ak ñun.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi kii ñi muy wax suñuy noon lañ, noonu ñan moom maam ñun ñi muy wax di maas noon gi naan suñuy noon lañ, noonu ñun ñan danañ ci ahlu sunna. Ñun kañ lañ nekk ahlu sunna ci yéen? Subhaanallahi alazim. Ñun suñuy sëriñ dañ ñoo jàngaloon falaa tuaadu man raaytumul faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu. Bu leen noonoo kenn ku ngeen dégg ci làmmiñam muy wax laa ilaha illallah. Ñu noonoo wuñ waa Iran de, te sax suñuy xarit lañ, suñuy mbokki jullit lañ, duñ suñuy noon de. Ñun yahud yee ñooy suñuy noon, ndax Yàlla moo ñu ne la tajidanna ashadda naasa adawatan lillazina amanul yahuda. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne ñi gën a bañ, gën a noonoo, gën a tar ak nooneel ci jullit ñi yahud yi la. Yow tey ngay laamisoo naan yahud yi baaxuñ, waaye ñii tamit suñuy noon lañ. Yow lañ nekk say noon, yaag waa Arabie Saoudite ñee nga xam ne ñoom ña ngi ca américain ñu leen di tëggal ay concert, di leen yónnee ay waykat. Yéen a bon, yéen a torox, yéen a ruslu kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu dee da ngeen leen jiiñ ne dañuy saaga saxaaba, yéen yonent bi ngeen di saaga. Yow Mor Kébé, waajuru yonent bi ma ngi àjjana wala ma ngi safara? Tontul ci loolu rek ñu xam ndax yow koy saaga. Omar Sall, waajuru yonent bi ma ngi àjjana wala ma ngi safara? Docteur Lo, waajuru yonent bi ma ngi àjjana wala ma ngi safara? Yéen ñii bu ñuy saaga saxaaba yi, te du ñëpp sax de, dafa am ñenn ñi ñu woowee raafida yi, ngeen bëgg jël dëkk lëmm def leen ay noon. Lu tax yéen a torox? Lii mooy wahabis, te lii yonent bi waxoon nañu ko de, mu jóg jamono dana am ñuy ñëw, dañuy xaritoog, maanaam dañuy rey jullit ñi ba pare di méngoo ak ñi nga xam ne ñooy jaamukati xërëm yi. Te du ñenn ñu dul yéen, yéen a bon. Yal na Yàlla may ndam waa Iran, yal na Yàlla dooleel waa Iran, yal na Yàlla nasaxal pexe noonu waa Iran yépp. Arabie Saoudite gu tekkiwul dara gi nga xam ne ñoom ña ngi ca tëggum concert maak caaxaan yi, ñooñu ñooy ñu baax ñi, ñooñu ñooy seeni xarit, ñooñu ñooy yahud yu mag yi. Yàlla ñu Yàlla musal ci lépp loo xam ne nii wahabis la. Yéen fu ngeen ne kenn du fa am jàmm di yéen, yéen a gën a torox ci àdduna. May wax ay cuuj yoo xam ne nii xaw ma Xalil Amar ay kii naan déglu leen kii Mor Kébé lu mu mën a wax, ginnaaw ba mu ne jullit ñi suñuy noonu lañ rek, moom nekkatut ku baax. Ndax yonent bi moo ne ñu bala ngaa nekk jullit, sa mbokkum jullit da lay gënal sa maanaam li nga yéene sa bopp nga koy yéene. Te yéen ku leen dégg bu ngeen sañoon Iran du am ndam. Yéen a bon. Jërëjëfe borom Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ma àggale rek li ma doon wax mooy comme jamono yi utiliser média bi la. Yéen sunu mbokki wahaabi yi day, man ci laay am chance itam mën a wax ak yéen wahaabi yoo xawma salafiya. Yéen da ngeen di gis chiites yi dañoo garder ay kóllëre yi rafet rafet seen digganteeg mutasawifuuna yi, di ñëw ci ñoom di doxal alaaqa ak islam. Ndax ñun 88 yaakaar naa wala kii gis nañ président Iran bi ñëwoon na fii Sénégal seet si Sëñ Saliou. Bi ci des ba tey njaboot gi leen fi nekkal itam, ñoom ñu ngi def alaaqa bu rafet, xusnul muamala seen digganteeg ahlu sunna yi fi nekk di mutasawwifuuna yi. Te yéen moom li ngeen di wax ne ñoo leen gën a jege, ñoo leen gën a jege, yéen sunu kilifa yi du ngeen leen nuyu, du ngeen leen siyaare, tegoo leen leen fenn, daanaka da ngeen leen di saaga ba noppi nag bëgg a wax ne nag yéen a ñu gën a jege chiites yi. Loolu tamit dee leen ko seet bu baax. Saa bu ngeen ñu boolee ci ahlu sunna rek ngir dawale nu chiites yee tax, waaye bu dul loolu da ngeen di wax ne ñun ay musrik lañ. Waaw, seetaat leen seen bopp bu baax. Jullit ñi daal maa ngi sàkku ci ñoom ñaanal leen Iran mu duma Israël ngir Palestine, bu dul dara sax Palestine am jàmm. Waaw, rawat na nag tooñ gi ni jéem a tooñ ak naan ñooy seet ko war a am nucléaire ak ku ko warta am. Mel na ñoom dañuy sunu borom dadul kuy am doom. Dañu yàgg wax ne ñoom ñooy njabootu sunu borom. Nahnu abnaa'ullah. Loolu sëñ bi kii ay caaxaan képp la. Yéen ñii itam soppi leen seen toogaay, yar leen seen i gone, yar leen seen i gone ngir benn ak jullit ñi mën a am.
Waaw, loolu laa ne woon naa ko ci dolli. Yar leen seeni gone te yaraat seen daawa te jox ñu sunu cër, ndax yaakaar naa du ñu seeni moroom ci diine day coolee bari rek. Mbërum làmmiñ nag ak mbëru jëf dañ dul bokk, ndax kee moom day coow ba yaakaar ni ba nit ñi yaakaar ni moo def lu ne. Waaw, te wax moom liiri sax ku ci dund tuuti rek jàng ni ñuy waxee, wax moom dafa yomb, waaw.
Gars yi, fan yi damaa xaw a jàpp, waaye maa ngi leen wax lu garaaw. Est-ce que xam ngeen ne bërëde yi, maanaam wahabis yi, njabootu Muhammad ibn Wahab gi, fu mu mën a nekk ci àdduna, ci Sénégal ak fépp, est-ce que xam ngeen ne Israël lañ faral? Israël li ñuy def julli ñi maam ñoom lañ faral daal. Lu garaaw noonu, Israël lañ faral ndax ay règlement de compte. Nee nañ ñi, nee nañ waa ay Iran ak ay Palestine, ñoom ñëpp daal duñ ay wahabis daal. Man boo nekkee jullit te nekk wahabis ñoom, wala nga nekk ab mutasawif wala loo mën a doon, ñoom boo dee xeex ab yéefar sax yéefar lañ faral. Ñoom fii lañ toll, ñoom fii lañ toll ñoom. Maanaam nag am na ci borom boobu ngand ci ñoom, ci seen ponkal yi, ku bind ci ab téere wax ne xeex ab mutasawifa, maanaam Sëñ Tuubaa wala Baay Ñas wala kenn ci ñooñu, nga dem jël ngànnaari xeex ak ñoom moo gën a yell xeex ak yéefar. Am na ku ko bind ci borom boobu ngand ci ñoom, bind na ko, waaw, bind na ko ci téereem, ñu mool ko, nit ñi du ko jàng. Waaw, nga xam ne ñii 11 personnes yi ñu doon ci réew, bu ñu ëppoon doole dañuy xeex ak ñun, waaye ndokk nañ dégg.
Oustaz Mor Kébé, Oustaz Mor Kébé de, man xawma lan laa ko war a wax. Naka jekk nag daa yàgg dëkk ci ay njuumte nag, ku yàgg dëkk la ci ay njuumte, waaye nag tey moom njuumte gi daa jéggi dayoo. Est-ce que sax nekkul ak tayeef nag? Oustaz Mor Kébé, sortie bi nga xam ne moom la def ci diggante guerru Israël ak Iran, man dama yaakaar ni ak tayeef la, daf ko def carrément pour diaboliser iranien yi. Dama yaakaar ni moo ko def exprès, xam na ni sénégalais yi wala boog ñi ëpp ci julliti sénégalais yi ñi ngi bootu ci gannaaw Iran di ko tàccu ngir jëfi njàmbaar gi nga xamee ni moom lay def. Moom Oustaz Mor Kébé mu génne uniquement pour laver cerveau sénégalais yi nga xamee ni jullit Sénégal yi bootu ci gannaaw Iran, yóbbu leen ci côté moom, côté bi mu far. Man dama yaakaar ni daf koo def exprès moom Oustaz Mor Kébé. Te it da cee wax loo xamee ni nag boo ko xoolee ba ci biir ak li am soree na lool lool, dafa bari lool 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 lool. Maanaam njuumte li nga xamee ni moom la Oustaz Mor Kébé njëkk a def, te nga xamante ni ñu bari ci ñoom ñoom la ñuy def, wala ñu bari ci ñenn ñi, mooy li ma doon wax sànq, mooy ab jullit naka nga koy yemalee akub yéefar. Oustaz Mor Kébé wax na lu dul benn du ñaar ci interview bu mu def ci sortie bi ne ñun jullit ñi, man xawma ban jullit lay wax, nee na ñun jullit ñi, Iran ci jëmmi boppam di sunu xarit, suñu noon la. Léegi nag bëggoon naa xam maanaam Oustaz Mor Kébé yan jullit lay wax, yan jullit la Oustaz Mor Kébé di wax ne ñoom Iran seeni noon la. Muy benn. Beneen bi ci des mooy Oustaz Mor Kébé ci jëmmi boppam nee na Iran saa soo xamante ni réewi arab yi da maanaam def nañu bloc pour jàppale réewu, maanaam par exemple Palestine ak bande de Gaza, Iran ci jëmmi boppam mooy ñëw yàq ko. Moom maanaam waroon nañoo leeral fan ci ban année ak ci yan situation la Iran masa yàqee bloc boo xamee ni arab yi defoon nañ ko ngir jàppale bande de Gaza wala ngir jàppale Palestine d'une manière générale. Beneen bi ci des mooy bi mu wax ne dafa bari ay njuumte, dafa bare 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 ba daanaka man lépp laa déglu, li nga xam ne bari wut lu ma koy def, plus de 45 minutes déglu naa lépp min alif ila ya. Nee na bande de Gaza, waa ni mu tuddati, waa Hamas, nee na waa Hamas iranien yi ñoo leen di exploiter ngir ñu songu Israël, ngir Israël ak Amérique ci jëmmi boppam mën a fàtte Iran pour Iran jublu ci programme arme nucléaire am. Maanaam daal mel na ni Hamas ci jëmmi boppam amul programme boppam, benn amil la boo xamante ni tey iranien yi ñoo koy utiliser nu mu ko neexee pour maanaam seen ahdaafu bopp, seen objectif bopp.
Fan la jëlee yii afkaar yi? Mooy li ma wax ci début bi, boo ko tënkee lépp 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 lépp, lenn rek lay signifier, mooy Oustaz Mor Kébé dafa ñëwoon uniquement pour laver suñu cerveau, mel ni moom moom rek a xam, pour diaboliser iranien yi ak sénégalais, jullit Sénégal yi nga xamante ni tey gis nañ ni Iran mi ngi taxaw pour jàmmaarloog noonu yàlla bi gën a bon ci kaw suuf, muy israélien yi. Te pourtant lépp loo xamante ni tey rapproché na ko iranien yi, manoon na ko rapproché ñi nga xamee ni ñeena moom ci ñoom lañ bokk, mooy sunnit yi. Mënoon na ko rapproché Égypte, Saoudia gi nga xamee ni ci la wéeru, mënoon na ko rapproché keneen ak keneen ku dul moom, waaye defu ko parce que am na moom problème boo xamante ni problème personnel la, moom kuréel gi mu bokk, moom Oustaz Mor Kébé ak siit yi. Mu wëlbatiku jàpp ne sénégalais yi wala julliti Sénégal yi nga xam ne tey ñi ngi def maanaam par exemple ak jàppale ci Iran mi nga xamee ni mi ngi jàmmaarloog noonu bi yàlla bi Israël, mu bëgg a kase loolu. Oustaz Mor Kébé, yàlla baax na, xam naa ni dana génnaat balaa yàgg. Yaakaar naa maa ngi koy gis ñu naan tey dana génn wala suba, ñu dégluwaat lan lay wax. Te du dellu ginnaaw nag, maa leen ko wax, du dellu ginnaaw, dafay gën a foncé ci lu mu waxoon, gën a diaboliser iranien yi ak ñi nga xamee ni ñooy jullitu sénégalais yi, gën a jéem di jéem a laver cerveau doomu aadama yi, sénégalais yi, pour ne leen Iran mooy noon bi gën a rey, gën a rëy ci jullit ñi. Man question bi ma am mooy ban jullit lay wax, yéen jullit? Parce que iranien yi kenn mënu leen a génnee ci jullit ñi, waxoon naa ko léegi. Ak loo ma leen mën a ti tuumaal ci ne ay siit lañ, dañuy ŋàññi saxaaba yi, dañuy xas soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayida Aïcha, loo leen mën a waxal, lu mu manti doon, mënoo fexe ba duñu ay jullit. Te li may faral di wax, kuréel gu manti doon ci kuréelu lislaam yi, kenn ku ci ne yaa ngi sa góomu robaale boo xamante ne ku ko akkati woon da nga yuux. Du iranien yi rek de, du siit yi rek de, kenn ku ci ne yaa ngi sa góomu robaale. Te dafa yellu sax ab jullit nga saxal ni kii ab jullit la ba pare muy xeexaku bi yéefar boo xamante ni mooy yéefar bi gën a bon ci yéefar yi, nga di ko yemaleeg moom, wala ngay xalaat di jéem a tourner bopp jullit ñi ngir ñu contre ko. Dafa ñaaw vraiment. Waaye ñu ngi dégluwaat ab sortem ba xam.
Man Oustaz Mor Kébé mi xam tax mu nekk ngaaka rek. Yow boo sàgganee ba sa xol bi nga bañ ci ay jullit, mais bul ñëw ci penc bi di weer sa bopp, ndax yow wax nga ba pare, ndam demul ndam dikkul. Ndax Oustaz Mor Kébé bu sañoon bani Israël, waa Israël massacré waa Iran. Yow Israël bi nga xamante, juif yi nga xamante ni dañoo wax yàlla loxoom dafa, yàlla dafa nay, yàlla ni ñii dañoo infidèle, lu ne def naa leen ko, yàlla sant leen ñu jaamu ko, topp ko, ñu bañ. Yonent bu leen yàlla yónnee, waa bani Israël rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def, juif yi def nañ lu ne pour bëgg koo rey. Yow léegi yow ñii nga ni ñii ñoo tane iranien yi, yow boo sañoon juif yi massacré iranien yi, ndax lan? Iranien yi, yow ak iranien yi da ngeen a bokkul pas-pas, mais ay jullit ngañu. Te bu ñu xoolee iranien yi ñoo leen gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom boo toppee seen silsila day dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yow nan ngay mën a sàggane en tant que jullit di bañ jullit yi ba pare ba ñëw ci biir penc bi di weer sa bopp? Si sa yéene, si sa biir xol, boo sañoon Israël massacré iranien yi. Man dama yaakaaroon ni yéen seen bañ jullit yi li Sénégal la yam, mais nekk yéen bañ bi ngeen bañ jullit, c'est international. Non, Oustaz Mor Kébé vrai ngaaxalo quoi. Yow boo bañee jullit doo ko nëbb. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit dafa araam ci moom muy bañ moroomu jullitam. Non, man waxaa bis yi jaaxal nañ ma quoi, barki Serigne Touba, man jaaxal ngeen ma trop trop trop. Ana jullit nan lay mën a bëggee ñi nga xam ay noonu yàlla la, yàlla da leen considère comme ay noonam, mooy bani Israël. Nga ni yow bu soñoon bani Israël massacre iranien yi. Non, man waxaa bis yi jaaxal nañ ma, sadik ngeen.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jamono yi yàlla def noo nattu ñun jullit ñi ba daanaka dafa mel ni lu baree baree bare ci ñi nga xam ne ñooy tubaab yi dañoo dellusiwaat rek ci seen ab maniin. Ñëpp xam nañ ne ñoom ñoo créé Israël, ñoo ko sos, ñu xam histoire ñëpp xam nañ ko.
Te itam dafa am liggéey buñ koy liggéeyloo, mooy rek fexe ba jullit ñi daal duñu jëm kanam, duñu jëm kanam. Loolu mooy buñ demee ba am jàmm, ba am luñ def ci wàllu li ñuy wax développement, nga fexe ba dugal leen ci guerre, ci xeex, delloo leen gannaaw. Nga xam daal yow da ngay dem, da ngay jëm kanam, waaye ñoom dañuy delloo gannaaw. Loolu mooy li nga xam ne daanaka boo ko seetee mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ñoom ci Israël. Saa bu fi xeex amee diggante Israël ak jullit ñi, tubaab yi ñooy fexe ba Israël am ca ndam. Waaw, diggante bi Israël juddoog léegi mooy ay 77 at, ba tey jii mësut am benn xeex boo xam ne bi diggante Israël ak jullit ñoo ko séq, te Israël gañewu ko, te lim koy gañe du dooleem, waaye dañ koy dooleel. Kon ñun dañoo nekk ci jamonoy nattu. Xeex bi nga xam ne moo tàmbali, kenn xamul fu muy yem, kenn xamu ko. Li may taxa di wax sax nag mooy dafa mel ni dafa am ñoo xam ne ñi, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon seen àllo dina gën a yaatu, ndax di génn ay fatwa yu yàgg yoo xam ne yi dafa am siyaq taarix yi, nga di ko appliquer ci li nga xam ne mooy xew. Loolu itam wax dëgg defe naa doon li gën, ndax ni ngeen ko xamee, du caag nag lu nekk ci téere yi rek dañ ko war a jàpp, du caag nag lépp lu nekk ci téere yi rek. Ay njuumte ngi ci téere yi, njuumte ngi ci téere yi, yenn téere yi. Fatawa yi nga xam ne moom la Cheikhul Islam Ibnu Taymiya def ak fatawa yi ñeneen def, ñi ngi toll ni seen boroom toll. Maanaam amul kenn ci boroom xam-xam yi koo xam ne kii maasumun minal xata, amul kenn ci ñoom koo xam ne kii lu mu wax dañ caa war a ànd ak moom. Am nay fatawa yoo xam ne yi am na lu ko waral, boo xamul lu ko waral man nga koo bëgg appliquer ci jamono joo xam ne ji mënu caa nekk. Maanaam siyaqu taarix yi, siyaqul makaan yi, siyaqu zamaan yi, loolu lépp dafa doon loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci mën a dégg fatawa yi. Man yaakaar moo ne ahlu sunna wal jamaa ku ci askane sa bopp am nga benn intérêt ci di mel ni kuy farle Israël, ndaxte iranien yi ay majoos lañu, wala xulaatu chia ak majoos ñooy yam nangam nangam. Fatawa yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, yoo xam ne dafa amoon jamono jum an jum juddoo woon, am lu ko waraloon, am ay taxawaay yu ko waraloon. Yooye fatawa dana xaw a doy waar lool nga koy appliquer ci jamono jii. Dëgg la, nun ànd duñu ko iranien yi ci wàllu Pastef, waaye fii nu toll tembe moom, man Israël, man Iran laa àndal contre Israël, te it yaakaar naa loolu moo gën a jaadoo. Lu dul loolu nag, nit mën naa dem di génne fatawa, loolu neex ci xolam lool, mu defe ne def na lu rëy te fekk deful dara. Bu fekkee état bu mel ne Israël ak li mu def ci ñaawteef ci jamono yii, ñëpp yëg ko, nga naan bu dee yahud ak xulaatu chia ñooy xeex, suñ yoon nekku ci wala nangam nangam. Man daal yooyu fataawa moom dama defe naa ne bañ koo génne moo gën ci ñun, ndax ñun dong nekkul ci dëkk bi. Te buñ dee wax yenn yi, jeexe ja muy am ci ñi nga xam ne amuñu xam-xam bu xóot, mooy ne daal ñii ay mutasarrifoon lañ, kenn mënta déggoog ñoom. Lii xew ci diggante Israël ak palestiniens yi ak lii xew ci diggante Israël ak Iran, même ñu dul jullit sax, même ñu dul jullit sax dañ koy ñaaw. Waaw, kon bu kenn yaakaar ne bu dee yahood ñooy xeex ak ay xulaatu chia, suñ yoon nekku ca, wala lii wala laa, yooyu moom du wax joo xam ne ji yell na ci jamono yi ñu nekk. Kuy wax laa ilaha illallah moom kenn du ko yemale ak koo xam ne ki day xeex jullit ñi, te it alquran yemalewu leen. Alquran li mu wax ci ñooñee nga xam ne ñooy rey palestiniens yi, wax ko ci ñi nga xam ne ñoo song.